Jërë ngeen jëf, mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokki bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey ñu ngi toog ak Serigne Makhtar Soxna. Mu am wax yu mu fi waxoon, waxee nag am yu mu tombel, muy lan? Dee xew ci dëkk bi. Gis ngeen li nga xamante ni mooy vidéo bi circulé te ñëpp di ko estati, bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu ñëw bëgg ñu waxtaan ci. Mais laata loolu, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy day waxtaan wi. Waaye sëñ bi, biddiw tamit ak rawxaan, tey faaw ñu waxtaan ci.
Alhamdu mutlaqan li zaatil baari, wa salaamuna ala almuxtaari, basril wujudi, markizil asraari, sirri suuni, majmail anwaari, sayidina Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaaril azim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyu, yow Alaaji Dégg Daaj ak sëtu Buur Siin Kumba Ndoofeen bii di Alaaji Medoune Diouf, di leen dalal te di leen wa axlan wa saxlan. Gannaaw loolu nag, ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci kilifa diine yi ak aada yi, di sant Yàlla ci may gum ñu may tawfiix ñu mën a jotaay jotaay bii tey di ko waxtaanee ci soloy réew mi ak lu ci aju. Maa ngi lay wax bismillah.
Sëñ bi, tey waxtaan wi, gis nañ li xew ci internet bi, gis nañ xale yi li ñu dagg di ko estati jëmee ko ci wàllu dee. Mais laata loolu, nañ dugg ci diggante biddiw ak li nga xamante ni mooy rawxaan, ndax bu ñu nee Cheikh Makhtar, nit ñi xam nañ la ci li nga xamante ni mooy secret biddiw, waaye jàngal li nga xamante ni mooy wàllum xel mu nujum, maanaam gis-gisu doomu aadama bi, li mën a tënk àddunaam ba defar àddunaam, waaye li mën a yàq àddunaam ba àddunaam du jàkk. Sëñ bi, diggante rawxaan ak biddiw laa bëgg tey ñu xuus ci, toj ci, leeral ci askan wi ñu xam.
Alhamdulilah, Alaaji Dégg Daaj, wax nga lu am solo, muy biddiw ak rawxaan. Mu nekk ñaar yi nga xam ne gannaaw ba Yàlla jëlee doomu aadama bi ci tonqantil ma niw, mu wàcc ci ku jigéen, Yàlla di ko togg foofu ci 9 weer ba mat, ba wàcc ci suuf, mu jëlee ko ci mboolemi maratib yooyu ba wàccee ko ci àddina, ci foo xam ne niñ koy tegtaloo mooy xaqatu muhammadee bi mu wàcc. Dafa am foofu ay garaat yu koy Yàlla di jox yoo xam ne ci lay amalee dundam ci àddina, muy biddiw ak rawxaan. Biddiw bi, fépp fu nit ki mën a ne ci àddina ak lépp lu mu fay mën a ut, bu biddiw bi leerul rek, mbir yi dara du leer. Bu dee rawxaan bi nag, képp koo dégg na dem na ak fu mu mën a dem ak lépp loo xam ne xalaat loo na nit ki fi mu tëdd, mu mel ni nit a koy dee ne ko jugal nga dem seeti Medoune Diouf, wala jugal nga dem Makka, wala jugal nga dem Touba, wala jugal nga dem ziyaara ji, li lay wax loo noonu te kenn du ko dégg, loolu mooy rawxaan. Baat bi ñu ngi ko tënkee ci ruxo. Ruxo nag du wax, du yëngatu, waaye nag am na koo xam ne ni moo yor mission, moom mooy rawxaan bi. Képp koo gis nag mu dem tukki, dem Europe, Amérique, wala fu mu mën a doon, rawxaanam moo ko fa yóbbu. Waaye nag bu rawxaan bi jógee bàyyi fi biddiw bi, dana liggéey foofu ba dee, ak lu mën a liggéey ak lu mën a doon, du xam dara, ndax bana fi rawxaan biddiw bi. Te biddiw bi waxtu wu ne rek dafay correspondre ak rawxaan bi. Misaal mi nag mooy, maa la ko wax fii, man maa la ko njëkk a wax. Téléphone bi tubaab bi liggéey dafa am ñaari secret yi ci nekk, muy dièse ak étoile. Étoile bi mooy biddiw bi, dièse bi mooy rawxaan bi. Force ñoom ñaar dañuy ànd. Tubaab bi nag Yàlla may na ko loolu, moom mu mën ko feeñal ci ay bind, def nit ñi di jëriñu. Ñun nag noonu lañ ko mën a xamee ci wàllu baatin, di ci jëriñ doomu aadama yi. Kon doomu aadama bi, rawxaan mooy li lay tàggatal tey soxna saw ko dugg seen diggante yéen ñaar ba nga takk ko mu nekk sa jabar. Rawxaan moo lay tàggatal ambassade bi nga dem déposer fa sa visa, ñaan yàq yeneen nit, sa rawxaan bi taxaw ëpp doole rawxaan yi ñi ñëpp nga àndaloon dem uti visa, ñu may la bàyyi ñële. Rawxaan moo lay jël tàggatal la avion, nga yëg ci wàcc Amérique, ñu xool say papier, gis na yow say papier manqué na, ñu bàyyi la nga dugg biir Amérique te waroon la waroon laa delloo si. Rawxaan mooy li nga xam ne soo ko tàggatalee doomu aadama bi, mën naa defar ci àddunaam loo xam ne sax moom ci boppam foog ne lii Yàlla bindee na ko. Te bëri na nag ñoo xam ne tey Alaaji dégg daaj. Ñu ngi ci réew mi nekk ay milliardaire ci boo leen xoolalee ci wàllu biddiw te xamuñ dara. Bëri na nit ñoo xam ne tey ci wàllu xam-xam ci biddiw da nga leen xool ndeysaan nga gis ne kii day milliardaire la ci wàllu biddiw. Biddiwam bi ñu ngi ko lënkaleeg mboolem koo xam ne nii Yàlla daf ko may ay milliards, waaye moom xamut lu mu ndékkee. Li ko waral moom mooy rawxaanam bi moom moo ko réer. Faaw rawxaan bi da nga koy tàggat, tàggat ko ba nga xam ne nii dana méngoo ak doomu aadama bi ak biddiwam di mën a ànd ak moom. Nga xam ne foo jëm, fu mu mën a nekk ci àddina rek, rawxaan boobu da lay topp. Tey misaal mi bëri na ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ñoo xam ne xam naa leen duñ jeex, ñoo xamante ni tey seen jamono ñu ngi ci ànd ak seen rawxaan mu leen koy doxal, tàggatal leen mboolem lu ñuy bëgg nag ak lu mën a doon. Loolu rawxaan moom moo koy def. Lu bëri da ngay dégg ñu naan ni dafa am sens wala dafa am wërsëg. Sens ak wërsëg, déedéet, loolu Yàlla bind ko. Yàlla li mu bind mooy rawxaan. Rawxaan bi mooy li lay tàggatal wërsëg bi, moo lay tàggatal sens. Kenn ñàkkul sens. Dana am nit ñoo xam ne nag danañ dund ba dee du ñu am dara. Lu tax mooy seen rawxaan dafay nelaw te yeewuñ ko, wala seen rawxaan mën naa yeewu te rawxaan ba doo ko tàggat ba mu wax la ne la man lii laa bëgg pour yow sa soxla yi nga xam ne da nga koy am, ma tàggatal la ko, yow loo ci bëgg am ko. Loolu rawxaan moom moo koy def. Rawxaan boobu nag waxtu wu nekk dafay ànd ak biddiw bi, ndax biddiw bi moom mooy nit wa may, waaye rawxaan bi moom mooy dox. Man danaa tëdd man su ma néeg, ma yeewu du ma am benn dërëm, ma zikar tur Yàlla, yebal suma rawaxaan bi ne ko damaa bëgg nga dem léegi dëkk nangam rek leen ma fa léegi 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 1 million bala maa tëdd nga andil ma ko. Dana ko def. Xam nga lu tax? Damaa dox ba xam lan la xaajoo woon ci ay sarax wala ay tegtal, ma jëndee ko ko. Misaal mi nag mooy di nga am doom wala ma am doom, yaa ngi dégg, mu juddu bés ba dellu si, ñu utal ko tur, tuddee ko Serigne Saliou wala ñu tuddee ko Cheikh Ibrahim. Lu ñuy rend du xar ngir jotee ko tur wa. Léegi nag dafa xam loo xam ne nag looloo ngay def pour jot yow it rawaxaan bi nga xam ne nii daf la war a tàggatal sa jamono ngir say bëgg-bëgg, ngir sa wërsëg ak lépp looy ut. Tey jii xoolal élection yi nga xam ne moo passé 2012, ñi nga xam ne tey ñoo àndoon ak président Macky Sall di ut nguur gi, ñoo ko jiitu si politique. Lan moo waral président Macky Sall jël ci nguur gi ci seen loxo te ñoom ñu jiitu ko fi, ku mel ni Tanor ak Moustapha Niasse? Mooy lan? Mooy rawxaanu Macky Sall bi. Macky Sall fa dox ba daja góor gu ko mën a tàggatal rawxaanam bi ba mu jox ko réew mi ci lu amul benn fitna, mu romb fi gars yi dem uti ko. Rawxaan nag mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama. Li tax mooy tey dégg daa ji mën nañoo bëri wala Muhammad yi bëri, waaye am na foo xam ne tey boo fa taxawee ay nit xam nañ la. Buñ la oowee ca Touba ca jannatu, suñ ne alaaji dégg daaj rek nga xam ne yow la ñuy wax. Lu dégg daaj bëri bëri bëri, xam nga lu tax? Mooy la la waa jannatu, waa kii xam masaar fe Touba xam, te yeneen dégg daaj yu fa ne waa Touba xamuñ leen, ñoom duñ xuyu sax, parce que dañuy jàpp ne ku leen xam newut fii. Yow mi nga xam ne nag miin nga dëkk ba, dëkk ba miin la, ñu xam la, buñ la xooyee rek nga uyu si. Loolu nag moom mooy rawxaan bi ak biddiw bi. Faaw da ngay tàggat rawxaan bi ba doomu aadama bi lépp loo xam ne daf ko jóg bëgg ko rek. Da ngay dégg sax ñu naan ni dafa am gàllaaj, moom de lu mu jóg dox rek mu sotti. Déedéet, dafa dem ci góor gu xam rawxaan ya lu muy laaj ci wàllu secret ak lan lay laaj, li nga xamante ne ni moom tey boo ko ko defalee mu ubbi sa mbooloo mi porte, nga tàggat rawxaan boobu noonu téye ko, lépp loo xam ne bëgg nga ko ci àddina ak lu mën a doon rek, léegi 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 mu indil la ko ak lu mën a doon. Loolu rawxaan moom moo koy def. Biddiw bi nag, képp koo dégg mu siiw ak nu mu mën a siiwee, jànkatu xasida nga, da ngay woy, da ngay def leneen loo mën a doon, biddiw bi moom moo lay may tur, moo lay yëkkati, moo lay kawel. Da nga gis tey ñu bëri am tur ci àddina waaye duñu am wërsëg. Lu tax? Moom mooy ba tey rawxaan ba dafa làqatu, biddiw ba ne fa. Faaw rek, faaw rek, faaw rek, faaw rek, ni sa ñaari loxo yi di doxee di beesewante sooy dox, nga xam ne benn mënta dem bàyyi moromam. Rawxaan ak biddiw nii la mel. Benn benn ci ñoom ñaar yii ma la wax mënta dem bàyyi moromam. Dafa am benn ndaw su ma woo, ndeysaan, yal na Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Ñu koy wax kii ay dara, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla xare ko aljana. Daf ma xoo bi ma woowee ne ma sëñ bi, ma ne ko naam, mu ne ma internet bi ne ñi fi nekk bëri nañ, man nag xam naa ne xamoo, waaye damay génne internet. Ma ne ko ah, yow la kan? Mu ne ma man la Kia Aidara. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dafa am daal loo xam ne daf may ñëwal ma koy yëg. Ma ne ko lan la? Mu ne ma damay sentir suma fit bi dafay rëcc. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw, bañ tabaskee ba mat 10 fan. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko looy liggéeyee? Mu ne ma man damay pettaaw. Ma ne ko da ngay pettaaw? Mu ne waaw. Ma ne ko dooy jëfandikoo tur Yàlla? Mu ne ma déedéet.
Ma ne ko wàllu rawxaan yi doo ci yëngatu? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko wàllu rab? Mu ne ma déedéet. Damaa bëgg nga defal ma listixaar. Ma defal ko listixaara. Ba ma ko defalee listixaara, la ma gis ci listixaar gi, toog naa 2 fan mu ngi may uyuwuma ko ndax la ma gis. Ba ma ko uyoo, ma ne ko soxna si, mu ne ma naam. Ma ne ko lenn laa gis, mooy dama gis ne sa rawxaan bi dafa jàmbu. Ma ne ko yéen ñi nga xam ne da ngeen di far di jëfandikoo loolu ñuy wax petaaw, waaw, ma ne ko da leen bëri lu ngeen di tuur deret, ndax petaaw dafa laal mbiri rawxaan ak jinne. Moo tax keroog ndeysaan bi ma gisee nga estati ko, dama suma yaram bi dafa daw. Ñu ngi ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram. Ma wax la ne la nag rawxaan ak biddiw nii la ànd ak doomu aadama. Yàlla nga ko tënkee nag ci yii ma lay wax. Rawxaan ñu ngi ko jëlee ci ruuxa. Ruuxu, ci baatu ruuxu ci lañ tëggee rawxaan. Biddiw Yàlla nga ko tënkalee ñaar yii, xol ak xel. Fépp foo xam ne sa xel mi daj na ko rek, sa xol bi bëgg fa rek, bëgg faa dem rek, wallaahi boo déggoog sa rawxaan rek, boo ñaanee visa fu mën a doon ak lu mën a doon rek, da nga koy am. Loolu nag moom mooy ñaar yi nga xam ne laaj nga ko te mu am solo lool, ndax li tax mooy réew mii daf ci bëri ñoo xam ne ñu ngi xëy di dang-dangi di liggéey suba ak ngoon. Da nga ci gis koo xam ne jàng na ba am diplôme, am chance, Yàlla may ko lu ne ci wàllu diplôme, waaye manta wax a wax a wax a wax ba téye 20 dërëm wala 100 wala 1000 francs wala 5000. Li tax moom mooy am na wërsëg, waaye li war a dabu wërsëgam pour indil ko ko mooy rawxaanam, te xamul rawxaan ba fan la taxaw, wala lan la rawxaan ba bëgg ba mu defal ko ko, ba loolu nga xam ne moom la bëgg ci bëgg-bëggam ba muy laaj mu am ko. Loolu dafay fekk nga dem ci nit koo xam ne xam na siru rawxaaniya ak fooy jaaree rawxaan ba ràññeetlu ko, ba jàpp ko, ba téye ko. Ndax gars yi da ngay dégg ñi nga xam ne dañoo seen xel dafa màcc ci almu nujuum ne la dafa am ay tabia. Tabia yooyu ñuy wax nag du lenn nag lu dul rawxaan. Waaw, rawxaan nag doomu aadama da nga am koo xam ne dana am rawxaanu safara, kii dana am rawxaanu ngelaw, kii dana am rawxaanu ndox, kii dana am rawxaanu suuf. Am na koo xam ne bu xëyee dul wàcc lalam ba, lépp lu mu bëgg fa la koy fekk te du buuse. Kooku rawxaanam la ko Yàlla tàggatal. Ndax am na ci ñoo xam ne yaa ngi dégg Yàlla moo leen tàggatal seen rawxaan. Lii moom mooy lii Yàlla dëxëñ ci doomu aadama bi, muy rawxaan, yaa ngi dégg, ak biddiw. Su nit ki waree delluwaat xaybu nag, rawxaan bi dafay delluwaat dëxëñu ci biir ruuxu gi. Biddiw bi dafay dem dellu dëxëñuwaat ci biir xel mi ak xol bi, bu dootul mën a wax dara lu dul lu ko Yàlla wax loo. Foofu moom nit ki du mën a wax dara lu ko Yàlla wax. Même soo ñëwoon tegal ko ay milliards ne ko tuddal baatu seede bi, te Yàlla nam ci làmmiñam mu wax baatu seede bi, du ko wax. Même soo bëggee ñëw ne ko zikaroo wala nga jàng ko Alquran, nga bëgg koo jàngaloo Alquran, te Yàlla namul mu wax, du ko wax, parce que boobu dafay fekk Yàlla delloo na jumtukaay yi nga xam ne moom la méngaleeg doomu aadama ci dundam yépp. Yàlla delloo na ko ci biir jëmmam ji di ko xaar nag, nga xam ne bés boobu moom mooy bésam bi nga xam ne moom la war a delluwaat ci boromam. Waaye rawxaan nag lii moom mooy njëriñam ci doomu aadama bi ci biir dundam.
Mbokk yi, dégg ngeen leeral yu am solo yi Serigne Makhtar Soxna leeral ci lii nga xamante ni mooy mbirum rawxaan, waaye mbirum biddiw, waaye mbir mi nga xamante ni mën naa fexe ba nit ki àddunaam jag. Mbokk yi, numéro sëriñ bi moo nekk noonu ci suuf écran bi di dox. Am na li nga xamante ni mooy WhatsApp sëñ bi. Am na wax joo fi waxoon nag, yaakaar naa wax ji bi nga ko waxee bopp yi tëju woon na, waaye fi di rëccoon na, dënn yëpp jug. Mais ñu gis jamono ji réew mi dagg ko di ko estati muy wàllum dee yi. Kon ñu seetaan loolu te ñëwaat yeggal li nga
Ba tey ñu indil ma ñetti nit ñoo xam ne ay kilifa lañ, ñaar ñi kilifa diina lañ, benn kenn ki kilifa aada. Balaa décembre danañ wàññi liggéey. Wallaahi man maa la wax lii. Ñetti kilifa yoo xam ne dama ne la kenn ki kilifa aada la, ñaar ñi kilifa diina lañ. Weesu weeru décembre yu mu ngi ñëw, bala moo àgg da nga yëg, da ngay gis ne yaa ngi dégg génn na àddina.
Sëñ bi, nan la nit ki mën.
Gis naa fan yi accident yu bëri yu teglante ci réew mi ak rayante yoo xamante ne ni yu ñàkk fayda sax. Ay yaama yoral 5 dërëm wala 10 dërëm. Gis naa ko ci jamono ji ci réew mi. Te loolu nag jinne shayatin yi nga xam ne ñu ngi fi depuis 2005 ba léegi, ndax ñi nga xam ne ñoo leen fi indi woon, conditions yi leen tegaloon mataluñ ko, moo tax jinne yi ne fi ba léegi ba tey.
Sëñ bi, yaa fi waxoon wax ji daanaka yàggul dara, ñu dox ba Sénégal yëpp teg ci seen bët. Lan moo la may nga gis gis gu leer gi? Ban xeetu gisaane nga utiliser ba Yàlla di la wan wan gu leer gi?
Alaaji dégg daaj, man duma sëriñ, nitu Yàlla laa. Yàlla nag moo am na mën na moom ci jàmm. Man duma nit ku toog ci internet di ut buzz. Duma sëriñ boo xam ne damay toog ci internet pour business. Ku ma xoo ak ku ma oowut laa yemale.
Ku ma ñaanloo Yàlla, ku ma ñaanloo wut Yàlla laa yemale. Ndax Yàlla teral na ma, teddal na ma, te loolu xam naa ko. Te dama ci ne ba yowmal qiyaama, ba may fekk suma borom, incha Allahu taala, loolu dama ci ne. Ndax Yàlla moo ko def. Te Yàlla moo yor na ma na moom, ndax moom moo ne wa anal fadla bi yadillahi yutihi man yashaaw. Te dafa wax ci Alquran ne wa ma utitum min ilmin illa qalila, man maa leen jox lu tuuti ci xam-xam. Waxaat ne fa man yuutal xikmata wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Lu xikma moom du jeex. Xikma nag mooy entre sëriñ bi ak nitu Yàlla gi. Nitu Yàlla moom waxtu ne rek Yàlla xikma la lay jox. Du la jox li nga xam ne daf la koy jox te jox la ci tuuti. Man dama xam maqaama ak mbóot bu ma taxawee ci Yàlla. Man dama xam maqaama ak mbóot boo xam ne dama ko taxawee ci Yàlla te du dëñ, ndax Yàlla moo ko na mu def ko. Dafa xam sirrul bi ñuy wax sirrul kawni. Tur Yàlla yi ma lay limal la. Muy Allahu, almalikul quddus, ak salaamu, ak muminu, muhayminu, azizu, jabaaru, mutakabir, alxaaliqu, albaariu. Dégg nga mu baax. Allahu, maliku, quddoosu, salaamu, muminu, muhayminu, azizu, jabaaru, yaa ngi dégg? Ak xabiiru, yaa ngi dégg? Ak baariyu. Turu Yàlla yooyu, ismullahi al-azam biñ ci génnee moom moo tudd sirul kawni. Boo ko liggéeyee, Yàlla daf lay boole ci nit ñi nga xam ne lépp lu nar a xew ci xaalam bi, dégg daaj, waxuma la Sénégal de, xaalam bi laa wax, fépp asamaan tiim, lépp lu fi nar a xew 3 weer avant da nga koy yëg. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, man jàmbu xeebu bi bokk naa ci nit ñi nga xam ne lépp lu nar a xew ci xaalam bi 3 weer dama koy yëg. Moo tax du ma waxantu. Billahi lazi laa ilaha illa, man du ma waxantu. Lépp lu ma xool ba oo la téléphone wax la ko, danañ dox ba benn bés nga laal ma appel na ma sëñ bi la nga ma waxoon am na. Ak lu mën a doon nag, lu ma wax ci caméra ak lu ma wax ci caméra, utuma buzz. Yàlla moo ma teral te maa ngi koy sant. Li Yàlla di jox nit ci zahir jox na ma ko, li Yàlla di jox nit ci baatin maa ngi sant Yàlla. Sellal naa suma diggante ak suma borom ba xam ne xam naa ne man bir na ma ne xàq newut suma diggante ak jaamu Yàlla ak bu mën a doon nag. Suma diggante Yàlla des te lu ma neex def ci suma diggante Yàlla, ndax loolu maa Yàlla la. Waaye yii ma la wax, Yàlla nga ko rappelante ci laaya Alquran: huwa Allahu alladi laa ilaha illa huwa alimul xayb wa shahadati huwa rahmaanu rahim, huwa Allahu alladi laa ilaha illa huwa almalikul quduusu salaamun muminul muhayminul azizu jabbaarul mutakabir subhanallahi amma yusrikuun, huwa Allahu alxaaliqul baari'u musawwiru lahul asmaul husna, mu ne yusabbihu lahu ma fi samawati nag wal ardi wa huwa al azizul hakim. Fii la ko Yàlla tënk. Ismullahi al azam boobu noonu, xaraf yi boo ko xamee, lii yaakaar naa ne gisatoo ko léegi. Lii bëreetut loo koy gis. Lii.
Li parfum bi nu mu tudd?
Lii bëreetut loo ko, libidoor.
Libidoor, waaw, dañu ko daan dégg.
Mag ñi rek ñoo ko daan am. Bëreetut loo koy gis.
Libidoor.
Libidoor xeet la ci xeeti parfum yu uuti. Sirru biñ ciy liggéey, doo ko liggéeyal mbindéef te duhut ne danañ ko dégg ci ay millions wala ay milliards. Mënta ne ci àddina.
Kon ci alal lay dox.
Sirru bi nga xam ne moo tënku ci ismullahi al azam bi, laaya bu ma la tuddal noonu léegi, muy turu Yàlla yooyu. Ismullahi al azam bi ñu ci tëgg, xarafi ismullahi al azam bi laa wax, moom la ñuy boole parfum bii laa wax. Bëreetut ci réew mi, ñi koy xam dañ koy wëññi. Parfum fii 5 million lay jar.
5 millions.
5 millions yu tëjul benn dërëm.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Secret mag ñi la.
Mais sëñ bi, kon mbir mi daal ci secret lay nekk, parce que des fois tamit nga gis nit yor benn secret di ko jëfandikoo, secret ba yeex, mais des fois nga gis benn secret nit téye ko di ko jëfandikoo, secret ba gaaw. Sëñ bi, tur Yàlla yi nekk mbir moo xamante ni jàpp naa ne moo gën a gaaw li ñuy wooyee lu ñuul.
Dafa am lu ñuy wax kam takkata jaysun muhammadaalun.
Kam takkata jaysun Muhammad daalun. Turu Yàlla la woo xam ne, xam nga dafa bëri ñoo xam ne dañoo nekk ci mbiru sëriñ te war a dem gëstu ji. Ñu bañ a yàqal ñaankatu Yàlla yi, ñu bañ a yàqal ñi tarbiyu dox. Ndax xam-xam gëstu moom mooy santam. Xam-xam dañ koy gëstu, Alaaji dégg daaj. Doo toog ba mu neex la rek sol grand bu jot wala xew wax jot rek nga génn di wax. Te buñ la laajee benn ismullahi azam fan lañ ko tëggee ci saara alquran yi wala ci laaya yi, mënoo koo wax. Xam-xam day ànd ak gëstu. Nit mënoo toog xëy rek dajale ay nit ne man sëriñ la, loolu mënta nekk. Secret ñaan Yàlla léegi mu nangu, wala ñaan Yàlla mu yéex, wala ñaan Yàlla du sotti. Ca nit ka la, dimension doomu aadama bi. Da ngay dégg benn laaya, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Neexul ne dee rek nana neexul ne ci dee rek lay lee rek la war. Déedéet. Jaamu Yàlla bi waxtu wu nekk war nga di dellu ci sa borom. Alaaji dégg daañ ma wax la benn mbir tey. Man Mouhamadul Mokhtar, bés bu Yàlla sàkk dinaa wër Dakar yëpp léemu leen door a tëdd.
Chaque jour.
Bés bu ne danaa téye suma kurus gii liggéey ci turu Yàlla, léemu Dakar yëpp door a tëdd man. Bés bu set laa wax de, bés bu te ba ci tey jii su ma paree danaa wër Dakar yëpp léemu leen door a tëdd.
Oto wala par tànk.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, du may génn suma néeg. Du ma génn suma biir néeg bi te danaa wër Dakar yëpp, Cap Vert lépp danaa ko wër, Cap Vert lépp danaa ko wër, léemu leen léemu ñu nelaw ci jàmm, xew ci jàmm, te du ma génn suma néeg. Loolu nag Cheikhul Xaddim radiyallahu anhu, xam nga ne ci zahir demul màkk, waaye Yàlla may na ko karaama mu ziyaare baytullaahil haram. Ndeysaan, loolu beneen dimension la, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, fayal ñu mag ñëpp. Ci biir loolu ñu ngi ci jaaree jaale xalifa général bu Laayeen ak bu Canaba. Yéen ñaanal Yàlla mag ñu baax ñooñu, yal na Yàlla yokk seen leer. Alaaji dégg daaj, li ma gis ci réew mi yëpp ñoom ma ko wax. Toog naa ak suma benn xarit ne ko man li may Yàlla di wan, su ma toogoon ci internet di ko wax dañ may rendi, dañuy jël paaka dagg suma bopp. Billaahi wallaahi wataalaahi, li may gis man, li may gis su ma ko doon wax man dañ may rendi. Man xam naa loolu ci réew mi ñu nekk, te mosuma fay wax nag loo xam ne doxuñ ba bés ñëw ñu wane ko, ndax li may wax caméra yi ñu ngi koy jël. Dafa am ñaari ministre yoo xam ne lii may wax nag, bi ma génnee wax ko ci kilifa yi génn àddina ak homme d'affaires boobu noonu génn àddina, Kalaajo xaw ma nu mu tudd, Ablaye xaw ma nan ci sant Ja, Kalaajo lañ koy wax. Waaw, ba ma génnee wax ko ñu bëri dañ ma ci contesté naan yoroo bakkan doomaar, yoroo Yàllaay rey. Man waxuma ne Yàlla reyut, waaye damay wax ne Yàlla maye na. Yàlla maye na kay, xanaa kenn du ko weddi. Toujours bu may wax nag dama naan bu ñu defee nangam de Yàlla mën nañ cee musal. Dama liggéey lii ma lay wax ne man moom lay liggéey toujours, muy Kanzul Barxotiya. Turu Yàlla wala woo xam ne boo ko liggéeyee nit ki lu nar a dal ci kawam da nga koy gis. Suma waa ji Juuf maa ngi koy ñaanal Yàlla sëyam bi barkeel ak jàmm. Waaye gisoon naa ba mu fi mujjee ñëw ne day takk jabar, moo tax maa ko njëkk a yëg mbir ma, moo tax ba mu xëyee waxul ma ko, naqarloo ma ko, waaye maa ngi ko cay ñaanal Yàlla njaboot gu barkeel te Yàlla na nekk benn sëy mu jikko ndaw si jikko moom it Yàlla wërsëgal ko nag lu mu ci def. Nit ku baax la, nit ku jàmbaar la ci lim ne. Ba ma ko liggéeyee ba pare, Yàlla wan ma ñaari ministre yoo xam ne ñu ngi ci nguuru Sénégal gii ñu nekk nii, nekk ay ministre, nit ñi ràññee leen, xam leen lool. Alaaj dégg daaj xëy buñ génnewut sarax ñooñu, ñaari ministre yooyu buñ génnewut sarax, li ma lay wax nii di jàpp ko de, xam nga man su ma wax moom bal la, ndax Yàlla may woon loo xam ne du jaas, parce que du ma koy wax pour sama naf su bakkan, loo xam ne dama koy gis. Yàlla ma woon ñaari ministre yoo xam ne nii ñu ngi ci nguur gi. Alaaji dégg daaj, ñaari ministre yi ma lay wax nii ñu ràññee ko leen, nit ñi xam lañ.
Suñ génneewut sarax. Ah, li ma gis si ñoom ñemewu ma ko de. Li ma gis si ñoom ñemewu ma ko, ñemewu ma ko de. Billaahi lazi laa ilaaha illa. Ñemewu ma ko, li ma gis si ñoom ñemewu ma ko.
Mais at mi tàng na Mara, at mi 2021 ni mu tàngee. Dee yi takkarnaase, mag ñi lañ daan gis bi corona bi débuté, mais fi mu toll nii ndaw ñi ñu ngi tàmbalee jël seen wàll.
Damaa gis genn wëliyu Yàlla. Bi ma paree li ma doon def nii léegi, ndax man comme yow ni nga nekkee, yaa ngi dégg fan su sport, football rek ngay suivre ak yooyu. Man fan su Yàlla, man Yàlla rek lay topp. Waaw, xam nga da ngaa bëgg football, macha Allah, yow yaa ngi suivre yooyu rek. Atuma la wooyee nga ne maa ngi seetaan match wala nanga, da ngaa bëgg yooyu. Waaye nag man gis nga ni nga ko bëggee noonu, di ko topp, di ko suivre, xam club yeeg yëpp ak joueur yi kuy transfert xam nga ko. Man noonu laa toppee Yàlla ba mboore ma ci ñi muy xibaar. Lépp luy xew dama koy yëg, te yëg moo gën xam, ndax mën ngaa xam tey suba nga fàtte, waaye yëg moom kenn du ko fàtte, romb na dimension fàtte. Alaaji dégg daaj, damaa liggéey li ma liggéey ba pare tëdd gis benn wëlu Yàlla gu ràññeeku ci réew mi, ku baax, ku bëri mbooloo ci mim réew. Ma fekk ko ci genn dex mu ngi toog. Ma nuyu ko, ne ko: "Maam de, man ba ma lay mujj a gis Mauritanie la woon." Mu ne ma: "Mouhamadul Maxtaar, kaay toog." Moo tax réew mi ku may xoo rek maa ngi lay ñaan nga may xooyee Mouhamadul Maxtaar, ndax la ma ko góor googu xooyee. Ma toog, ma toogee mu xelli kafe ne ma: "Naanal." Ma naan, mu des, mu ne ma: "Eggali ko bam jeex. Suma kafe gii képp ku ci naan sa yaram xaraamal na safara." Billaahi wallaahi wa taalaahi. Dama yeewu, Sëriñ Muntaxa joxe ndigal bésu jàng xasida. Ma xam ne dëgg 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 mag ñi Yàlla teral na leen. Te dëgg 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 ay nitu Yàlla lañ. Mu ne ma: "Li xew ci réew mi yëpp yëg naa ko. Li fi am yëpp xam naa li ko waral. Ñi fi jëfandikoo loo xam ne neexut Yàlla, dëppoowut ak sariya yëpp, maa ngi koy gis te xam naa ko." Mu ne ma: "Muñal ma tuuti. Lépp loo xam ne nii xamee wuñ ko Sénégal, lépp loo xam ne nii mu ngi ci réew mi lu bon, danaa ko raxas ba mu set." Mu ne ma: "Lépp loo xam ne mu ngi Sénégal li fi xew xam naa ko, li ko waral xam naa ko. Lépp luñ fi jëfandikoo lu bañ lu dëppoowut ak sariya ak lu mën a doon neexut Yàlla." Mu ne ma man, ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Danaa ko raxas ba mu set wecc." Billaahi, li may wax su amut Yàlla bu ñu fi dellusiwaat def émission. Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa. Mu ne ma: "Danaa ko raxas ba mu set wecc."
Góor gaa wax loolu.
Góor gi moo ne ma, wëlu Yàlla boobu moo ne ma: "Mouhamadul Maxtaar, li xew ci réew mi xam naa ko, te li ko waral xam naa ko. Lépp nag laa wax, baxuma dara." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Lépp lu fi xew nag lu neexut Yàlla," mu ne ma, "muñal ma, jox na ma diir ba, waaye du ma ko wax." Ndax li tax du ma ko wax mooy moom ba muy wax ak man, man dama mel ne ko xam ne Yàlla dafa damm sama làmmiñ, mënu maa wax, mënu ma koo questionné dara. Mu ne ma: "Lépp loo xam ne ni xew na ci réew mi, loo xam ne neexut suñu borom, dëppoowut ak sharia, lépp xam naa ko. Li ko waral, li waral mbir yi tamit xam naa ko." Mu ne waaye noppil. Ma ne waa. Mu ne ma: "Maa ngi lay jox lii ci dat, danaa raxas lépp ba mu set wecc." Moo tax maa ngi sant Yàlla bu baax man.
Alhamdulilah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Li nit ñi di tiitaroo di ko xootewoo, loolu jaru ko. Waaja du ne man la, dañ koy wax sax yow la muy bañ. Te Yàlla dafa am ay mbóotam ak ay sekkeram yum dëxëñ ci doomu aadama yi. Kenn nag xamut kan la. Man ngaa génn donc koo soy kaala, sol sa grand mbubu, waa ji génn moom it sol xaftaanam bu oyof, tilim lool, romb la, tee sax galandu cigarette am wala mu tee sax butéelu sàngaraam, moom la, te doo ko xam ndax kiiraay gi Yàlla teg ci kanamam. Lii maa la koy wax di ko jeexalee suma émission, mooy jeeg ji nga xam ne ñu ngi ci néegu sëy yi tey jël seen loxo yi di ko jëfandikoo seen kanam yi, nañ ko bax.
Seen biir kanam yi.
Dama ne jeeg ji ne ci sëy, néegu sëy yi di sëy, rab a koy def, Rab a koy def. Rabu soxor a koy def nag. Bu soobee Yàlla, képp ku ma ci xoo, danaa la jox secret bu koy. Alhamdulilah. Ah, tamxarit gi de laajoo ma ci. Te Fi mu ne nii tamxarit gi ñëw na, te dafa amoon benn waa ju fi waxoon di tappale, wax lu du dëgg, naan dafay xar géej gi.
Lan mooy xew tamxarit?
Te tamxarit gi fi mu ne nii yaakaar naa ñëw na de. Nee na nag dégg naa ko mu ne dana am ay xale yu ndaw yu bëri, ay sëriñ dana leen ci labal. Te nee na tamit affaire bi dafay am paas 50 000.
Bu jege tefes gi de maanaam.
Man xam naa ne li ma ci gën a jaaxal mooy man, c'est que man Sénégal daal xam naa ne neex na. Sénégal dafa neex, billaahi lazi laa ilaaha, Sénégal dafa neex ci Yàlla. Ko xamoon Seexul Xadim fi mu jaar ak Yàlla ba mën a taxaw ci géej gi laal dërëm ba julli, di nga xeras sax taxaw ci télé wala fu mu mën a doon naan da ngay xar géej. Dama yaakaar ne dawalul otoom ba côté Radisson, maanaam ba côté Radisson. Xam nga boo demee ba côté Radisson, boo taxee foofu da ngay taxaw lu mel ni montagne. Océan bi boo ko xoolee da ngay xam ne kii moo mën a fen. Boo taxee foofu ba xool océan bi, ah waay waa ji de man da waaw, Yàlla baax na. Tam xarit soreetut, tam xarit soreetut, Yàlla baax na. Alaaj dégg ma wax la tamit mbir moom xam ne dama ko gis. Muy ñaari sëy yu bees yoo xam ne gis naa leen ñu takk leen ci réew mi, ay nit jigéen ñu siiw. Man nag awma jot di toog di jël benn sëy di ko xool. Déggoo li ma la wax, dama ne la damay liggéey ismullahi lazam boo xam ne bu ma ko liggéeyee ba noppi, ni Yàlla mayee tey docteur nga am fa malade hôpital Le Dantec wala Principal, mu tëdd fa weer, nga ñëw benn bés di ko seet, mu ne la dégg daaj day tey sa malade bii, wala mu ne Maxtaar tey de sa malade bii, wala mu ne Ibrahima tey de sa malade bii, xool nañ ko daal waaye gis nañ ne daal du fi rombaat 10 fan. 10 fan ya jot kooko dem génne àddina. Segam Yàllaa ko mën a may docteur Zahir bii toog ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rawatina nag man mi xam diggante salaatul fatih ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla. Li ma liggéey moo ko liggéey pare daal, gis naa ñaari sëy yoo xam ne dañ ko teg suma kanam. Ay jigéen ñu sukk di ree ne ma dañ leen a fase. Sëy yi bees tàq na nag yuñ takk fan yii, yoo xam ne dañ leen a takk fan yii, sëy yi bees tàq.
Ay célébrité.
Ñoo xam ne siiw nañ lool sax, sëy yi fan yi rek lañ leen takk. Ñaari sëy yoo xam ne ni fan yii ñëpp yëg nañ ne takk leen, man maa la ko fii 3 ba 6 weer wala du ko mat, da nga dégg ne tas nañ.
Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Di sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. At mu bees mii nag ñu dugg, ñu jullit yi, sarax bi lu weex la. Lu weex li nag, lépp lu weex rek mu ngi ci. Ku am xorom saraxel xorom, ku am ceeb saraxel ceeb, ku am soow saraxel soow, ku am meew saraxel meew, ku am yaay suukar saraxel suukar. Lii mooy saraxu at mu bees mii ñu dugg, muy atu jullit ñi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee ko ati bëree bëri. Ñaan Yàlla jàmm ci réew mii ñu nekk di Sénégal. Di ñaanal Yàlla képp ku fi nekk di kilifa diina. Sëñ Muntaxa, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Suma soppe la, suma xarit la, suma waajur la. Di ñaanal Yàlla waa këram yëpp, ñoom Fall, maa ngi leen di gërëm baax, di leen sant, ak ñoom kan, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaara, leen ñaanal Yàlla tawféex. Di ñaanal Yàlla Papa Maay Ñas ak mboolem xalifa yi ci turux yi ci dëkk bi rek, Yàlla defal leen tawféex ak gudd fan. Di leen sant yéen waa MPROD bu baax, di leen gërëm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Mouhamadul Makhtar Soxna tàggatoo na ko, muy mbir mu am solo, waaye li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg actualité yi ñuy dund ci Sénégal gi nga xamante ni nee naa la taxu ko wër loolu, population bi bëriwul loolu, waaye dëkk bi tamit taxu koo yaatu loolu. Li fi xew nga xamante ni dox nañ ba teg ci suñu bët te sëriñ bi yàgg ko junju, yaakaar naa gisal ngeen ko seen bopp. Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi moo nekk noonu ci suuf écran bi, am na WhatsApp. Yow mi ne ci réew mi rek wala nga soxla sëriñ bi, mën nga cee woote. Soo ci wootee mu jokkoo ak yow, faj say aajo ci darajay Muhammad Rasulullah. Mbokk mu ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.